Mbolok fi ñuy jeexale mooy lan ngay wax Ada Fass ci combat bi mu jëm digganteem ak Liss Ndiago, même bu dul combat bi mu jëm sax, moom personnellement lan ngay wax Ada Fass, parce que perte na combat am, am na déception. Yaakaar naa ne fi mu ne nii am na lu ko métti, parce que xalaata na ne Lac de Guiers numéro 2 mënu ko daan. Xam nga aussi tamit wax na ay wax yu bëree bëri bëri yoo xamante bi nii xam naa ne mooy loolu. Fi mu ne nii daal am na lu mu jàpp ci xol bi. Lan nga koy conseiller en tant que frère?
Non, Ada sama waay la, sama doom la, sama xarit la. Sénégal gépp xam na ne Ada sama waay la, parce que mbër yëpp samay xarit lañ. Mais dama koy conseiller rek ne ko li nga def lii lépp amul benn faay bu mu si def. Bëri na, indi na sañ-sañ, indi na lépp. Yàlla moo ñëw mu ñàkk. Passé bac perte, ay élèves da koy def si kër, demaat passé ji, na defaat un peu de reculer pour mieux sauter. Deful lu ñaaw. Indi na loo xamante ni kenn ku si ne yaa ngi naan lii nga yokk, waaye déggoo Ada Fass yambar la, déggoo Ada Fass ragal la, déggoo Ada Fass ñaata mbërë fi bëre ñu ngi wuñoo dëggal Lac de Guiers. Xoolal Lac de Guiers toll ni bâtiment, Ada Fass judduwul démb rek, aw fitam ak ngorom moo ko may mu taxaw affronté ko.
Def ko trois temps.
Borom jom ay def loolu. Arrièreul benn yoon. Bi mu egsee si saako yi, am na mbër yoo xam ne bu doon ñooma seen fit du taxaw foofu di léewtoo. Xoolal, dëggal na boppam, na ko fereeneel nag.
Jot na.
Waaw, lenn rek mooy problème Ada Fass, mooy bi nga ko nee freiné, da nga ko waroon a tooñ benn xel mi nekk si def fayu fan la lay war a dóor, nga may ko kanam gi ne ko mi ngi nii ba mu ne xaas nga dem sa yoon wëpp pop pop, da ngay àgg ba sori bala mu lay liir si yaram bi, yaa ngi sa liggéey ba. Loolu la waroon a bëre, mais bi mu demee ba mu kepp ko si saako yi, dëggal bopp bi mu dëggal boppam moo dul yoon. Loolu moom na ko corriger boppam, parce que mbër mu mag booy bëree ak moom doo ko wan ne ko damaa ñeme, doo ko wan ne ko soo ma dóoree fekk ma fi. Da nga koy wan ne ko soo ma dóoree doo ma fi fekk. Bu ko defee moom du bëgg a sànni mu dem. Chaque jour da lay bëgg di natt, yow it nga koy cadré pour bëgg a bëree ak moom. Soo mënul loolu doo bëree ak mbër mu mag. Sooy demaat di passé bac, da ngay calculer mbër mi, jox ko lépp, mel ni ku ko ragal, ba pare indi sa dëgg ba ñaan Ada Fass mi naru taxaw. Waaye Ada lii la doon wax moo, waaye kii du taxaw, waaye nga ne cirib si koom rëf rëf génn stade bi la. Léegi looy déglu? Conseil day am yoon, waaye làmb mbër mi guddi gi da ngaa war a nekk ak moom Moodu Anta. Si guddi gi mu war a bëri jee ne ko mbër mun naa nga ne ko côté bii saa yoo fi egsee lii lii ku ñëw nga ne ko booy pardon, parce que yow yaa ñaar da nga ne waaw. Bu paree nga def lawal deuxième bu mu naan, mais si ataaya jooju si ngeen di waxtaan, xamal ko ni ko affaire yi maaraa yi yëpp yàlla nga teg ne ñu essayé liggéey bii nga xool. Bu ëllëgee dinañ xam maaraa bi, mais est-ce que ñeme nga loolu? Mu ne la bañ a ñeme pour duma laal bitéel, ñu dem bëre noonu teg nii bitéel. Nga ne ko ñeme nga loolu? Mu ne la ñeme naa ko. Ngay natt fit bi na ko léegi nañ ñam yenn yi, xam nga ñamal ko moom it mu xam ne ñam na yenn yi, fit moom dina toog foofu. Bu demee ba jaaxle du gis ni bitéel ya mu laalul la. Nga ne ko yóbbu paa bi moom assuré na, xam nga nax ko nax ko di ko wàññi di wàññi ba bitéel yi léegi am na fitu bëre sans bitéel, parce que gis na la mu bàyyi kër ga. Kooku bu jaaxlee mystique dem, bu jaaxlewul mystique dem. Am na mbër yoo xamante ni dara jëy Muhammadu Rasulaay ay faux bitéel la ñuy indi rek daan leen, waaye wallaahi amuñu sëriñ. Mais loolu boo nekku si biir làmb ji munoo xam ne amuñu sëriñ. Mais seen nice niceal ak seeni petaaw boo ko gisee doo ko ñeme. Nga naan lii ñoo ko defaral seen bopp toog ñaw. Ñaata mbër laa toogal ñuy ñaw bagage yi. Yéen xam ngeen, xam naa ñiy seetaan ñoo xamul, mais man xam naa. Billaay lu ma fekk si làmb ji ñaare ñeme naa ko puusale. Du ma def dara dara dara, parce que lu may de kan moo ko defar? Du nit. Pour lan nga koy puusale ñu ne sa loxo day dagg? Lan moo koy dagg? Ay bantay dagg sa loxo? Ana yàlla? Yow boo gëmee loolu, yàlla mën na see dagg sa loxo léegi, parce que da nga kaa gëm.
Allahu axlam.
Wallaahi, mais boo gëmee ne suñ borom moo ko mën mën ko, boo koy toppale doo ko lijjanti sax.
Ok, mais lan nga koy wax ci côté doole par rapport ak combat bi mu jëm, Liss Ndiago ci Liss la jëm?
Na tukki ni morom yi.
Na tukki.
Ah waaye yow ko jarul magu mbay sa morom jar njagu bay de. Boo jarul njagu bay, njagu bay nga de. Moo du Anta bu dëkk bi changé da ngay changé. Maa paa yi fi nekkoon ay ñagg lañ doon sol, ñagg amatu fi, jasineer a fi am. Boo solul jasineer sol ñagg ñu ne wéroo. Kon aada nañ ñëw ñu jël xaalisam bii ñu koy jël avance avant Roland mu dem ISEPS xool Xool saal bu gën a metti.
ISEPS. Ci saale mu dugg.
Dugg fa liggéey fa loo xamante ni aada mi li mu am si xam-xamu bëri bis bu amee doole.
Daa mën a bëre de.
Ak sañ-sañ bi.
Ak a mën a bëre.
Barke Seydina Mohamed, bu demee Europe du gis star, du gis kenn, kenn du ko sonal, dina entraîner, dina dimbali boppam, kenn du ko dégg si coow. Waaye jant boo déggee aada ngay wàcc aéroport Wëpp pop pop pop, kenn ku ne bëgg a dañ kumpa nu mu toll. Te aada yax bi car masha Allah, ku ko liggéey yóbbu ko France, teg ko si loxo yi neex, billaahi di ngeen am mbër. Mais aada découragé, décourage yow amoo dara looy perte, góorgóorlul nga liggéey ndax sa fans yi nga lii du bor. Li confirmation la, fans yëpp baal nañ la ko. Parce que li ngay xamal ni la baal na la ko mooy ñëpp a toog si stade bi def nii.
Lànk bañ a ñibbi.
Lànk bañ a ñibbi seen ngor ak seen jom. Nga xam ne nitu Ndakaaru, nitu temps booy town town la. Booyee mën a sot booy Ada Fass yi.
Ñoo sotte fidèle.
Ñoo gore mook booy Ronaay, booy Luis. Kenn gënu leen a gore ak booy Baba Jaxal yi. Parce que dafa am mbëri supporter yoo xamante ni daraja yonent bi Moodu Anta gor lañ, dañ lay topp te yàlla tax. Am na supporter yoo xamante ni mbiw mi dong lañ lay toppe. Ñoom ñooy toogaat ci biir di xas booy yi. Ñoom ñooy découragé waatoon booy, ñoom ñooy jël billet yi di ko jaay, ñoom ñooy jël sans liggéey bi nekk si biir fan si club yi war a liggéey, ñoom ñooy gën a tappale.
Ok, mais lan ngay wax adversaire bi mu am, Liss?
Non, am na at bon jàmm nañ Dakar boobu combat ku la ni du Mu Anta boobu ku la ni du neex moom day nax boppam.
Liss. Ay njombe bi.
Yaa ngi doog a Mu ngi doog a am musiba nag.
Tudde njombe.
Boobu moom dër bi la. Ada Fass Luis. Eh.
Combat yi nga xam ne benn cong du ko jeex.
Combat Bi boo demul stade ñàkk nga.
Combat xeex day am force. Wallaay boo teewul ta dem kay.
Stade combat boobu ndaanaan tëgg.
Loolu la 19 juillet la. Suma waa ji moo ko tëgg, Baye Ala Ndiaye, Baye ma jigéen Ndiaye.
Si ren la.
Waaw.
Hop hop hop.
Samedi 19 juillet.
Ca tey juillet samedi boobu sa xëy sa dimanche ja. Oh.
Balla Gaye 20 juillet sit.
Ay o dina bari si lépp si juillet bi la. Si juillet bi la, juillet bi o dina bari jàmm gën mbaam bari Géejawaay mbaam bari Faas kese. Juillet la o yi ay waay jaay ko.
Le 27 juillet Jackson.
Jaay ko ambila bu jaay o jaral. Barke yonent bi juillet.
Amul.
Ku am o doo ko Ku wër si marché bi doo am o ndax foo jaar am ñu jënd o.
Ay ku amoon o. Ok, am na solo. Fi may jeexale nag làmbaloog gars yi, bu leen fàtte ne la 4 mai incha allah si diggante Prince ak Modou Anta Gueye, Potignan ak ñàkk jariñu, Tmax ak xale bi nga xamante bi nii mooy bébé guy gi. Waaye aussi tamit dinañ fa ñëwaat kalaaf bi say jàmbaar war na faa jàkkaarloo. Xaw ma kan lay jàkkaarloo nag, peut-être Mam Mor, peut-être Eumeu Sène Junior. Waaye aussi tamit Eumeu Sène Junior moom mën naa jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy bébé Talla. Waaye mbokk yi, am nañ fa xale bi ngeen mooy Oli Gëns, le 4 mai incha allah lay bëre digganteem ak Petit Baye Fall. Am nañ fa Lo Karim ak Fils de Kati, le 4 mai incha allah la ñuy bëree. Même Saliou Thiouz moom incha allah le 12 avril dañ koo xëcc, defatuñ ko dimanche bi le 13, parce que dimanche bi dégg naa champ de course ba dafa am benn course bu fa am stade ba ñu def ko. Laay Pythagore, Pape Mbaye, Saliou Diouf, Diamond Thiouz moo ko tëgg samedi le 12 avril incha allah, samedi le 12 avril.
Dañ koo xëcc.
Dañ koo xëcc, wàcce ko waaw.
Samedi lay doon.
12 avril.
Kon samedi bii di ñëw la.
Loolu laa dégg, samedi bii di ñëw.
Waaw.
Dimanche bi ci topp le 13 avril, Mame Balla ak Anaconda, Bébé Bismi ak Général bu Pikine, Ama bu Yaraax ak Dame Junior. Loolu Ndiaye production moo ko tëgg.
Kon samedi ñu ngi Thiès.
Samedi.
Parce que Saliou Thiouz moom lu mu xew la.
Samedi bi le 12, Bamba Milano mooy tëgg ci diggante Pram numéro 2 ak armée bu Newra.
Waaw, kon noonu lañ ko gisee. Samedi moom ku ma dëgg si Saliou Thiouz ne ma massa, ndax loolu maa ko tëggoon na Thiès gépp génn jàppale seen doom, bu ëllëgee ay mbër di fa mën a ñëw di fa tëgg. Parce que tey jii nit bu fa dee liggéey benn liggéey, yéen ngeen di jeunesse bi amu leen fu lay jàppale ko, boo ëllëgee dootu leen amaat image yu mel noonu. Tey mën na tëgg mbër mu mag, mbër mu mag bootu sax ñëw Thiès, ku ko bu gisul woon mën koo gis. Déwén dafay am deuxième édition, troisième édition. Saliou Thiouz nag na ngeen ko jàppale si organisation bi, si wàllu GMA ak lépp, mais di ñëw fa di réeral ak yooyu yëpp mun na ñàkk si dund. Parce que dund tamit dañ koy defar si doom yi ñëpp nag, di ko fàttali ñëpp, di xam ne bii yoon moom bu may ñëw ndabar laa indaale.
Ok, di nga àndaale ndabar, mais bala ngaa dem nag faaw ñu wax ci seen waa Géejawaay làmbaloog. Yéen waa Géejawaay, xaw ma lu ngeen bëgg quoi. Mbër boo xam ne mi ngi ci biir Géejawaay, day daan, bu daanut kenn du ko daan, tegle ay dynamique de victoire, daan Tafatine, daan Boy Niang, daan Eumeu Sène, daan Siteu, daan Ada Fass, daan Papa Sow, daan Yékini. Te Lac de Guiers numéro 2, lan moo tax waruñu koo mën a jàppale ba côté bi nga xamante bi ni moom lay féete mu duy ko ba mu fees comme ni ko yeneen bëri di defee? Parce que des fois day am combat am génn ci xaalisam ay millions reliquat ngir di ko jënd billet di ko jox supporter. Loolu moo war a jeex. Ana autorité yi nekk Géejawaay, lan mooy seen problème ak Lac de Guiers ba mënuñu koo jàppale?
Bon question moo ma yéem de. Xoolal bi wax ju métti rek. Autorité bu fi ne, autorité bu fi ne rek, autorité bu waaw, autorité bu fi ne rek.
Te mi ngi leen di woo.
Sa yaram war naa daw.
Woowee 10 3 ñëw wala 4.
Gis naa benn waay boo xamante ne yaramam moo daw ba Italie la ma woowee na ma làmb bul wax dara, bis bu amaatee combat woo ma téléphone.
Même frère Modou Baye Fall bi Côte d'Ivoire la ma woowee.
Billaahi, bis bu amaatee man dama koy dimbali ndax sëñ Babacar Sy mi muy waate rek, kooku loolu rek la ma wax.
Mi ngi may dégg. Waaye nag woowu ma, woowaale guma ko. Bés bu ma woowee moom it, bu ma yërëm ba xam woo naa ma wala woowu ma. Parce que man tamit am ma si benn intérêt boo xamante ni mbër war a jëm si moom may lëfal nit ak di def yooyu. Man moo tax du ma dugg si mbër, du ma dugg si autorité. Mais autorité yi nañ ubbi seen porte yi, même bu ñu waxul ñu jox gars yi ay conseil. Parce que mbër mi mën nga kaa bañ a wax, mais benn bolok sax boo ko jëndalee mbër mi amatul lu mu lay wax. Benn 100 000 boo ko mayee amatul lu mu lay wax. Parce que doomu aadama cër mooy nit quoi. Nit yaakaar dong la am. Yeneen mbër yi ngor, seeni maire yi, seen autorités yi ñoo leen di dimbali. Mais Guédiawaye tamit dañoo fexewal loo xamante ni booy yi loolu arrangé wuñu. Bàyyi leen ba ngeen jàppee benn autorité bu leen di dimbali, yeneen booy yëpp jàpp ko di taf, di saaga nday ak di def yëpp. Autorité benn du leen dimbali. Dëgg neexul. Ñii amuñu ngor. Bu amee ngor, ngor ñu jàppale leen. Mais jàpp ay autorité di saaga. Autorité yi dañoo bëgg am fayda léegi. Téye seen poos, téye seen bopp, téye seen ngor. Waay yow kese. Mais autorité yi da ngay dégg ñu naan li ñuy jox booy mbëri daa ëpp, li ñuy jox booy mbëri xaalis bi daa bëri. Mais booy bu ñu meree fii la ñuy jàpp autorité yooyu doon leen xeexal, taf leen fii di leen ñaanal, di leen ñaanal. Ñaata mbër lañ fi ñaanal si bi ñu demee seet autorité yi? Waaw, ba pare ngeen bëgg a ñëwaat naan autorité. Benn autorité du leen jàppale, maa ko wax. Alors bu dee dëgg dëgg rek la.
Nooy tàggoo ko?
Bu leen ñaan Sonko, bu leen ñaan kenn, toog leen ngeen jàpp seen ngor rek ngeen liggéey. Du yéen a ko defoon di taf mba autorité yi di saaga. Waaw, résultat yaa ngi nii. Léegi après man làmb mënu ma laa jàppale, Modou Anta mënu laa jàppale. Ba pare bu ma la nee làmb bu leen def loolu, ñu ne làmb la dañ koy jox xaalis. Da man ku ma jox lañ ma jox. Ñoom ñëpp ak autorité yëpp ak may dégg, kenn mësuma see may 100 000 francs. Ahmed Aïdara woo ñeneen ak ñeneen laa si yemale. Très jëy Mouhamadou Rasulaay. Li ma ñoom Ahmed Aïdara dem sax ma seeti Malick Gakou mii ngeen di xeeb, li ma may sax ñii mayu ñu ma ko. Ndax Malick Gakou ñun waa mouvement ànd dooleel làmb seeti nañ ko, mu may ñu xaalis ne leen paas leen si. Waxal ana autorité sa ñaata autorité fi ne, ñaata booy fi ne ñu leen di defal. Ñun ñaata booy la ñuy am soog booy ñu leen di ketal, te ñun duñu autorité, suñu làmmañ lañ yor. Bu ñu waxee dugal seen numéro, nit ñi jàppale leen, dimbali leen. Yéen tamit autorité yi noonu ngeen war a wàcce. Bu ko defee dëkk bu ne bu fa koñ autorité ba nekkee di jàppale, dëkk yi neex. Mais dëkk bu si ne jàmm gën, autorité yi jàppale wu leen. Fass autorité yi jàppale wu leen. Parcelle autorité yi jàppale wu leen. Te ñun autorité yi fu nekk ñu jàppale leen, sumi suñu mbubu, sol suñu teset di leen xeexle. Yéen ngeen mën koo muñee si noonu.
Day dakk.
Ah, topp si ñoom rek di daw.
Jërëjëf.
Gumba neex na baat jant bi sora. Xam nga waxoon naa leen yéen supporters yi, bu ngeen defee noonu autorités yi dootuñu leen jàppale. Yéen tamit autorités yi bu ngeen jàppee si fii bisa ngi ñëw. Nañ jàppalante suñu dundu, parce que ñun mënuñoo bàyyante. Ku si am soog ñu jàppale ko, tànk yi baax. Ku si am beeke bu baaxul ñu jëndal ko beeke. Arab bu si baaxul ñu dem jënd ay moquette def si arab bi booy jàng suñu Sénégal naaw. Mais boo làmbaloog jëree oto ñu ne ay lii daa gaaw, lii wër fee mën a am oto. Yow làmbaloog loo ko yéene ay beeke nga ne oh fii la mucc. Waaw, loolu ba kañ? Ba kañ? Yàlla mën na ko rey fii yóbbu ko àjjana, nga koy xool say bët te doo si mun tus, parce que yéene néeg la promesse fanaan. Man bu ma sañoon sénégalais yi ñun ñëpp ñu joxante cër, bokk ndey bokk baay, képp koo xaar yàlla, yàlla fekk la fa. Tere jëy Muhammadu Rasulaay, bu ngeen xamoon ne damaa xaar yàlla ba yàlla fekk ma fa, ngeen bàyyi ma te xam ne mun leen si man. Salaamaaleykum. Tere jëy Serigne Mansour mi ma yaakaar, mun leen si man tus, parce que man munu ma si yéen dërëm. Kon lu ngeen war a man si man? Parce que man jéemu ma si yéen dërëm, lu ngeen war a mën a jéem si man? Man yéenewu ma leen dërëm lu dul lu baax. Lu ngeen mën a yéene si man lu ma bote, man foofu rek laa ko jàppale. Jàpp ma ko si Serigne, jàpp ma ko si keneen. Waaw, fii koo bëgg ñu respecté la, joxal ñëpp cër. Ku jox ñëpp cër, ñëpp jox la cër. Ku ma joxul cër ma baala ak yàlla, boo bañee ma woo police. Ah, waaw, commissaire bi fii la def sama numéro na ma laam ko la si woo ma. Ñaanuma yàlla sax woo nit di ko fa yóbbu, ndax man xam naa la fa ne.
Macha Allah.
Waay yow.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.